Mbokk yi, ndax la 17 deret mënta tuuru ci réewu Sénégal? Lii bokk na ci li gën a yokk tax tey ñu fekk si borom xam-xam bii di Serigne Abdou Lahad Irada. Mais dinaa ko vaar ci combat Modou Lo Ama Baldé bii passé ak yeneen combat yi fi jaaroon. Mbokk yi, jëmm ji moo noon Ousmane Sonko danañ ko tëj kaso. Moom tamit moo waxoon ne président Macky Sall du def troisième mandat. Mais le 17 bii lan la nar a jur ci askanu Sénégal? Lii tax na tey borom xam-xam bi ne ma kaay maam lu ma leeral askan wi. Danañ waxtaanee li xew ci dëkk bi, mais laata loolu lañ bàyyi Serigne Abdou Lahad Irada mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëriñ bi, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk MPROD TV.
Aouzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani nawwir janaani safil amaani wa sid baraay wa bi kalaami wa bil ishaarati ihdil muridin yatlubul inaara. Ginnaaw gu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Sëriñ Tuubaa, di ñaan ci réew mi jàmm, di leen fay nuyoo baax, di nuyu mboolem ñu ngi saan partout dans le monde, fas yéene seqee njëraayu xam-xam bi incha allah taala.
Boo xoolee dëkk bi, bu ñu doon wax ne dañ lay vaar ci nga fi wax mu am, yaakaar naa kon émission bi yëpp du am sax wax ay vaar lay nekk. Mais dama ciy teg benn laata may ñëw ci le 17, li nga xamante ni mooy annonce bi ñenn ci waa Pastef fi def ne dañuy génn mars te amuñ ci autorisation. Loolu tamit lan la mën a jural Sénégalais? Mais buñ ci amee autorisation, yaakaar naa jàmm rek la mën a jur. Mais actuellement fi réew mi toll, ñu bëree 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 bëri seen xel dalatul, ndax jàpp nañ ne deret mën naa tuuru. Balaa boobu ñu seetaan combat Modou Lo Ama Baldé, wax ja nga ca waxoon, ma soog laa laaj lan moo nar a xew.
Dem na kenn waxi mag dem na dañ taal faaw jël la am. Làmb ji am na sëriñ su ne day niil, am na sax ñu ne woon làmb ji du am. Am na ñu ne Ama Baldé mooy daan, waaye am na ñu ne Modou Lo mooy daan. Ginnaaw làmb bu masaana toll fii, xel yëpp da daan dem ci Sëriñ Abdou Lahad Irada. Tey bala ñoo ñëw ci sa butéel bi, sëriñ bi, combat bi tey, combat bi Sénégal yëpp yoo ngi déglu, Modou Lo Ama Baldé.
Modou Lo Ama Baldé, dégg dinaa ci leeral lu am solo. De làmb joo xam te nit ñi neen dina am, mais làmb la ju am, waxoon naa ko bu yàggul rek ci benn télévision. Làmb la ju am. Dafa am ñoo xam te ne nag seet yi ñuy seet, damaa xamul ban façon seet la wala ban façon gis la, wala xëy na dañuy wax lu leen neex rek. Waaye kii nga xamante ni mooy Modou Lo, jamono ji mu waxee yow, làmb ji bu doon suba suba suba, ndam la ci loxoom la fi la nekk.
Allahu akbar, ci moment bi.
Waaw, yi ko waral nag bu dul seet la, lu gis la. Beneen ba des mooy jëmmi Ama Baldé. Gis naa benn fas démb ci télé bi ñuy wax ni ci buntu këram la nekk. Waaye loolee day loo xamante ni lu njuumte lu mag la.
Ama waru woon andi fas wi.
Xacc la. Xacc bu ñu ko waxee mooy diggante cere ak soow. Maanaam fas yi noonu la couleur ba mooy lu ñuul ak lu weex. Mais bu doon ngelamu, dina gën a am doole ci moom lool.
Waaw. Kon ngelamu la waroon andi.
Waaw, ndax wàllu ruuxaanam day dugg foofu. Fas wi mu laal nii day loo xamante ni foor bi ci Modou Lo lay gën a jëm. Xuma ku ko mën a digal nag. Waaye bis buñ bëree ba suba boo ñëwee fi naan leeral lan moo tax wutoon laal fas
La ilaha illallah.
Muy lu wér kenn loo xamante ni da nga ci teg sa bët, ñeneen nañ teg seen bët. Làmb nag dama toll foo xamante ni di ci naan nii nii wala naa dana metti ci man, metti ci ñeneen. Ndax dafa am fu ma toll ci réew mi foo xamante ni warutuma wax loo xamante ni erreur lay doon. Mais li ma la wax muy lu wér te wér mooy dina am lu am ci làmb loo xamante ni nit ñi duñ ko foog mukk ci àdduna.
Allahu akbar.
Te Modou Lo ba fii may waxee nii nii nii, ndam la ci loo xam la nekk.
Waaw. La ilaha illallah.
Waaw, loolu moom lu nu gis la, lu nu leer la. Waaw, bu làmb jaa nag ban bëri ba suba ga, boo ñëwee fi dinaa leeral lan la kii waroon def te defu ko ak lan la kii def ba tax mu am ndam.
Naa lii yaa ko fi waxoon te pourtant bi nga ko waxee noonee la demee.
Waaw, lii ñoo ko fi waxoon te xëy na bi ñu ko waxee noonu la demee. Waaye loolu nag du guleeti ci sunu jëmm ñu koy wax muy am. Waaye loolu it duñ ci dugal mukk loo xamante ni day nekk ak ndamu wala ak puukarewu. Ndax falama jaa amruna najaynaa saalihan wallazina amanu maahu bi rahmatin minna. Yàlla dafa wax ne sama ñaanee ma may la, bu ni sama julli la wala sama wirde yi la wala sama naafila yi. Waaye na nga xam ne Yàlla la neex nga ñaan ko may la. Làmb ji dama laa waxoon fii ni la buñ ko bëriwoon suba suba, Modou Lo mooy daan.
Dëgg la.
Daa cay tagal ni la Ama Baldé fas yu mu indi baaxul ci moom, te ki ko digal da koo lor. Nga ne ma man la suñu bëree ba làmb ji jàll, soo ñëwaatee fii dinaa leeral lan moo tax waru koon indi ak nan la waroon def. Li tax waru koon indi nag mooy bu doon ci guddi la, guddi day changer couleur ci lu bare bare, dina mën a jàppandal ci moom. Wàllu rawaxaanam daru dugganteeg fas woo xam te ni xacc lañ koy woowe, muy fas lu weex ak lu ñuul, day ëpp doole ci Modou Lo. Du ma am nag droit di tudd rawaxaanam wala tabiaam.
Parce que internet laay wax, ñëpp a koy seetaan, parce que am ñu ko bëgg, am ñu ko bañ. Waaye kon dama lay décortiquer, leeralal lépp. Mais loolu mooy li ci bonoon ci moom. Te moom ñi ko ñaanal ñëpp day nañ ko ba bis bi mu ñëw ci làmb ji, ndam a ngi ci loxoom. Waaye làmb di toll foo xam te ni saa su ci nekk wala tout le monde mën na la foqat li nekk ci yow. Kon loolu li ñu ciy leeralaat mooy sëriñ si ne woon làmb du am ak it Ama Baldé mooy daan, ñu gën a waajaat, gën a jaajuwaat te gën a gëstu xam-xam. Te xam ne suñu duwaar dafa xam ne yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu an hudaa wa bi ulumi staxilu. Yéen ndaw ñi, na ngeen sàkkoo lu dul wuti xam-xam, te fa saxiloo bi si wa tilaawa, ngeen sàkkoo wattu ak mu mokkal. Kon loolu kese la. Kon buñ toogee di watoo Cheikhul Asrar, dañuy fexe ba ni Alxuraan di doxe ñu doxe noonu. Ndax Alxuraan dafa wax ne wa yarfa'u llaahu lasina amanu minkum wa lasina utul ilma darajaatin. Yàlla wax ne jël na mbóot Alxuraan ak li baax lépp ci Alxuraan jox ko ñooñu Alxuraan. Ñooñu Alxuraan nag mooy ñu nekk ci kaw suuf di ko jàng te di ko jàngale. Te ab buntu nag képp ku ci sàkku dugg, faaw da ngay fëgg door a tàbbi ci biir. Ndax man xaraxal baab wala ci walaaj, ku yàgg taxaw ci buntu fëgg, bu yàggee da nga ci tàbbi. Kon li ñuy wax muy dëppoo ak saa su ci nekk li war a am, nit ñi noonu xam ne xam-xam la bu nit ki jàng, maîtriser ko, xam ko di ko def. Képp koo xam te ne da nga naan sëñ ñëpp a yem, saa su ci ne da nga am aaj joo xam te ne nga bëgg mu faju te du saafara, ndax ñëpp moom bu ñu amoon am ñu génn seen cër. Ndax Yàlla mi ñu sàkk amul lépp, mënul lépp, xamul lépp. Kon doomu aadama yi faaw ñuy xam ni noonu la dina doxee, parce que Yàlla xamul ndeyam, xamul baayam. Yàlla xam na ñi mu bind waaye xamul ko bind. Yàlla mënul lépp, am na ñoo xam te ne ñoo ñàkk ñi am. Su Yàlla mënul la daf fekk ñëpp am wala ñëpp ñàkk. Kon àdduna faaw noonu lay doxee. Waaw, dégg waaw.
Tey dinaa duggaat ci côté politique. Pourtant Macky Sall ay jamono kuñ ne woon du def troisième mandat doo ko weddi, parce que bu ko ci journaliste yi masaan laaj danaan du ma ne wii, du ma ne non. Ñëpp ne Macky dafa bëgg a taal dëkk bi ndax day def troisième mandat. Ci moment boobee nga génn ne Macky Sall du def troisième mandat. Sëñ bi, ñu seetaan vidéo VAR boobu doog a dikkaat waxtaanee Sonko. Lan nga gisoon ba ne Sonko dana dugg kaso? Ñu xool vidéo Macky Sall du def troisième mandat te ñëw.
Politique réew mi, benn politique mënu ko gën a am problème ni politique bi di doxee lu raw lii di coowal troisième mandat bi. Président Ousmane Sonko, président kii Macky Sall, ndax gis nga foo xam ne ni am nga yaakaar dina jéem a déclarer troisième candidature am?
No, troisième candidature du am. Macky Sall def troisième candidature. Waaw, loolu mooy li ma gis. Te man bari na lu ma mës a gis ba wax lu wér la. Macky Sall def troisième candidature, waaye nag Macky Sall jugeegul ci bopp réew mi. Waaw, loolu xam nga man samay wax du loo xam ne dama ko wax pour tiital Sénégalais wala ma wax ko pour bëgg ay buzz wala demee noonu. Mais dama lay wax faay yoo xamante ne xam-xam laa koy teg. Ndax xam-xam li ci dàq mooy lenn lu ci nekk tolluwaay bi nga wax ak fa mu tolloo, nit ñi dégg foofu. Comme li ma waxoon ci Ousmane Sonko, condamnation bi tey maa ngi door koo leeral. Egsi nañ ci. Ma waxaat la leneen, dañ toogaat fi ma leer laatal ko.
Yaakaar naa lii tamit bokk na ci mën a seet, waaye bokk na ci xam-xam.
Waaw, seet moom lu nu Yàlla may la ñu xam ko baax a baax. Ndax boo demee ci Alxuraan ma ngi wax naan yuqtalu saaxiru wala yuqbalu tawbatuhu. Ak njibar baaxul, te képp kuy njibar su jégal Yàlla, Yàlla du ko jégal, te bu faatoo sawar la dem. Yonente bi mu ñëwee dafa wax ne man alaqa tanima faqad kafara. Képp koo xam ne dangaa gëm ak njibar, weddi nga Yàlla. Alxuraan wax ne man ataa kaahinan aw aarifan fa sadaqahu bimaa yaqulu faqad kafara bimaa anzala ala Muhammadin. Kon seet day mbir moo xam te ne mooy buntub ñaan Yàlla. Képp koo xam ne da ngay jëm ci mbir nag te jaaroo ci bunt ba pour nga mën caa jariñ day jafe. Ndax jamono yonente bi daana seet ci ñetti wërngal yoo xam te ne soo ko yëngalee, bu taxee ci al aana mooy baax na, bu taxee ci an naahi mooy baaxut, bu taxee ci al mutarabis mooy neggandikul benn yoon. Bi Alxuraan ñëwee wax ne fa man yastami' al aana yajid lahu shihaban rasadan. Am na ci seet yoo xam ne da nga koy seetee mu jox lu positif, am seet yoo xam ne da nga koy seetee mu jox lu négatif. Waaye boo duggaatee ci bi Alxuraan it, Alxuraan mu ngi wax naan wa bil ashaarihim yastaghfiruun wa fi amwaalihim haqqun lisaa'ili wal mahruum. Am na ci heure boo xamante ne lépp loo ci seet Yàlla wan la ko, lépp loo ci ñaan Yàlla may la ko. Seet googu nag moom la ndor. Bu ko defee da nga xamee ni ki lan mooy rawaxaanam, turaab yu wala hawaa yu wala maa yu wala naar yu. Su ko defee nag boo ko xoolee ba xam ko, da ngay xam yoon wi nga koy jaarale ak sarax yi nga koy digal ak yoon ñaan Yàlla wi nga koy jaarale. Su boobaa lépp mooy saafaru. Ndax xul laa ya'lamu man fi samaawaati wal ardi wa maa ya'lamu xayba illallaah. Li war a xew suba nag mbirum Yàlla la, waaye nag ci biir xam googu nag Yàlla am na ñu mu xamal jaam ñoo xam te ni lépp lu ñu wax seen mbir lu leer, lépp lu ñu digal lu wér la. Dama waxoon ni Macky Sall def troisième mandat. Nit ñu bari weddi loolu parce que sëriñ su bari doon génn ni day def troisième mandat. Ndax da daan doon wax waaw, daan wax déet. Ñu dox baag ci loolu. Ma des wax ne leen Ousmane Sonko dañ koy tëj kaso. Nit ñi bari weddi ko. Ñu dox baag ci loolu. Loolu nag seet dong ma ko may, du leneen. Anduma ak Sonko, anduma ak Macky Sall. Yàgg naa ko wax, naa ko waxat. Mais seet gi nga xam te ne Yàlla may na ko muy xam-xam bu ma jàng. Nit ñi yaakaar ma ci, may waxtaan ak ñoom partout dans le monde. Saa yu ma toogee dinaa leen ko leeral ñu xam ko bu baax a baax a baax, ba saa suñ ko wutsee ci ñun man koo am, man ko fay fekk.
Waaw, loolu mooy l'essentiel bi.
Mooy l'essentiel.
Waaw, incha allah.
Ñu waxtaanee leen loo xamante ni lu am njariñ la, te pourtant ba nga ko waxee ca moment boobu rek teguñ ci presque ay weer mu am. Da nga fay waxoon ne Ousmane Sonko mi dañ koy tëj kaso. Ci moment boobee Sénégalais jàpp nañ ne Sonko tëj ko ci néeg sax yombul, waxuma laa tëj ko ci kaso. Parce que bu waxee Sénégalais yëpp def. Pourtant dañoo dawal ay mois rek ñu jàpp Sonko ne ko ràpp tëj ci kaso bi. Ñu seetaan vidéo boobu dikkaat dekkale émission bi.
Sarr, man maa la waxoon fii ne la Ousmane Sonko dinañ ko condamné ci procès Adji Sarr. Li ma ko waxee bari na ay polémique, waaye ñi ma Yàlla booleel ñëpp ñu xam ma ci wàllu asraar, xam naa ne li ma wax waxuma ak sama bakkan, ndax man parparloo ma. Nit laa koy ñaan di faj aajo nit ñi yaakaar ma ci. Yàlla it moom mu sutural, ndax addu'a silaahul mu'min, ñaan mooy ngànnaay jullit, te ngànnaay loolu nag suñu borom dénk nañu ko. Waxoon naa ko fii ba deux passé, su ma juumul ci benn télévision bu ma demoon, ñu laaj ma ci, ma wax ci ni yoon dina ko condamné comme ni ma ko waxoon ci yeneen yi jàll. Waaye nag dama ci yem léegi, damay wax ni maanaam condamné na ko, xam nga condamné ko bu yàgg, te kenn mënu koo jël yóbbu ko. Dina dem ca kaso ba.
Dégguma li nga wax de.
Balaa yàgg dara dina dem ca kaso ba, loolu mooy li ma gis muy lu wér.
Moom président Ousmane Sonko.
Moo Ousmane Sonko, loo xam te ne dara du ko dindi. Balaa yàgg dara des na ko gis ca kaso ba, waaw. Loolu nag waxewuñ ko ngir wax joo xam dañ ko yéene wala dara, waaye xam-xam la boon laaj. War koo leer, parce que am na ñoo xam te ne Ousmane Sonko la ñuy déglu, moom la ñuy topp. Am na ñoo xam dañuy bàyyi xel ci suñu kàddu ak suñu xam-xam. Kon buñ toogee fii faaw ñu leer nañu ci xam-xam ak ci kàddu gu dëggu, kàddu gu leer goo xam te ne ku ko dégg dina xam ne lii njariñ la, waaye dina ci mën a jàpp mu mën ko sukkandiku ci lu bare bare.
Yaakaar naa li tamit preuve la tamit ci ba tey ci mën a seet.
Waaw, lii moom preuve la ci mën a seet. Waaye nag li ma la wax rek mooy lépp lu nit xam lu yomb la doon ci moom. Ndax chauffeur bi yor otoom di ko dawal, xëy taal ko dem doxi ay soxlaam, du dara ci moom.
Dëgg la.
Médecin bi nekk ci hôpital bi, nit ki tawat ñu indil ko ko mu faj ko mu wér, du dara ci moom. Ndax Yàllaa ko dogal lool ci biir moom. Damaa xam ne Sonko dinañ ko tëj kaso, ñu dox ba àgg ci loolu. Loolu nag Alxuraan dafa wax ni fad'ullaaha muxlisiina lahu diina walaw karihal kaafiruun. Yàlla dafa wax ci Alxuraan ni ñaan leen mu may leen te ngeen bàyyi ñi gëmul di weddi. Kon foofu rek leen teg suñu mbir li ñuy wax. Mooy xam na ne Yàlla am na juboo na ak ñun ba li ñu koy ñaan wala li ñu koy laaj saa su nekk dana ko won, te it saa su nekk li ñu wax nit ñi lu leer lay doon. Kon loolu day dugg ba tey ci cadre seet rek. Nit damaa yàgg wax ni munoo faj ay aajoom wala nga ñaanal ko te munoo koo seetal ba gis ko mbaa nga xam mbiram. Loolu mënta nekk. Ñun buñ toogee fii di ay sëriñ di wax loo xamante ni dëpp wut ak li am, daanaka ñoo nit ñi lu ñaan la ñooyam mbaa ñu tanenu, ndax ñun ñoo woote woon dañuy ñaan. Kon ku woote dañuy ñaan nag sañ ngaa xam ci nit ki lu mu xamul mbaa nga mën ci nit ki lu mu mënul. Bu dul loolu daanaka jër nit ki jox alalam mbaa muy sonn ci boppam. Kon loolu rek la. Kon li ma ciy diglewaat rek mooy nit ñi nañ gëstuwaat xam-xam te gën a bàyyiwaat xel seen bopp, gën a bàyyiwaat xel nit ñi. Ndax itte ji ëpp ci àdduna mooy nit ki ami soxla bàyyi fi ndey bàyyi fi bàyyi, woo la téléphone wax la ko, yëkkati alalam jox la ko, loolu lu am solo la.
Waaw.
Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax saa su ci nekk, incha allah taala.
Ci lu wér. Bëgg naa ñu waxtaanee leen loo xamante ni am na loola ci Yàlla may. Sëñ Abdou Lahad Irada, dégg naa mbirum papier muy këyit wala sax nit ku bëgg visa tukki, Yàlla dafa am lu mu la ci may lu bëree bëree bëri.
Waaw, wàllum kayit moom Yàlla may nañu ci lu bari. Liñ ci wax moom yaakaar naa ñëpp xam nañ ko partout dans le monde. Yàgg nañ cee ñaan def ci ay résultats yoo xam te ni nit ñi xam nañ ko baax a baax. Ndax kayit moom damay faral di wax ni alaa bi sikrillaahi tatma'innul quluub. Alxuraan dafa wax ne lépp loo gis ci ñaan rek lay jeexee. Moo tax ci ñaan lañ koy tàmbalee, ci ñaan lay yem. Te maa faratnaa fii kitaabin min shay'in la Alxuraan wax. Alxuraan wax ne bayiwul dara. Comme bayiwul dara nag ñu taataan ci biir Alxuraan loo xamante ni saa yu nit ki wooyee soxla ay kayit ak kayit yu mën a doon ak réew mu mën a nekk, Yàlla dogalee ñu ñaane ko ci loolu, incha allah rabbi loolu dina mën a jàppandal te dina mën a yéwén. Te du nekk mbir moo xam te mbir muy jafe la, ndax damay faral di wax nit ki soo xasee xam mbiram la pour nga ñaanal ko aajom saafara day daal di yomb, te it lu daal di yomb la doon ci ñaar ñëpp incha allah taala.
Ñu bëri xamuñ ne fi réew mi toll nit ki dana néew kàttan tële dem hôpital di gën a feebar, te pourtant yéen ñi yëngu ci wàllum cosaan da ngeen koy faj. Sëñ bi, dégg naa am na garabu néew kàttan gu baax goo xamante ni yaa ngi koy joxe te day faj néew kàttan.
Waaw, garabu néew kàttan moom dama ko yàgg wax ni du ma joxe mukk loo xam te ne ay reen la wala ay sunguf wala xeet demee noonu. Man joxe may reen, joxe may sunguf, li may joxe ci kàttan Alxuraan la, ñëpp xam nañ ma ci. Buñ la ko bindalee dañ la ko jox nga boole ko ak ndawal lekk ko. Boo ko xasee def, boo dundaatoon 100 at dootoo ñàkk kàttan mukk ci àdduna. Waaw, loolu nag fi ñu koy teg fenn kese la. Alxuraan dafa wax ni wa nunazzilu minal qur'aani maa huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'miniin. Yàlla dafa wax ni moo wàcc lépp loo xamante ni njariñ la ak saafara te way gëm ñi rek a tax mu def ko. Kon ki ñuy seetaan te am problème mu kàttan, Na fexe jokkoo ñun.
Waaw.
Boo jokkoo ñun incha allahu taala loolu des na ko ñaanal te dina saafaraw. Ndax nit ki yenn saa yi day am problème kàttan, dem sëriñ bi di ñaanlu, ñu jox ko ay reen wala ay sunguf yoo xam te ne day dem ba juraat ci moom yeneen feebar yoo xam te ne dootu ko jaret. Te kàttan li koy def ci nit mooy taq-taqi biir la. Nit ki saa yu biiram day set mën nay wéy di am kàttan, mooy saa yu ay reenam di taq pour mu yëg boppam day jafe. Kon ku ñuy seetaan te loolu soxal ko, nanu woo te buñ jokkoo ñun incha allah rabbi dinañ ko ci ñaanal ba loolu mën a saafara.
Ay ci numéro téléphone sëriñ bi mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek dina koo jot. Dafa am ñaar yoo xamante ni ba tey am na ñu koy jaawale, muy cat ak liggéey. Bëggoon naa nga décortiquer Sénégal yi cat ak liggéey bu ci gën a bon ak benn bu nekk lan moo ko mën a génnee ci yaramu doomu aadama bi. Cat ku mu jàpp ak ku liggéey jàpp.
Waa cat moo gën a bon ci nit ki, ndax cat moom mbir la moo xamante ni du denc ci nit, ndax day ànd ak nit. Saa yu nit cat jeexee ci moom mooy faatu na. Kon moo gën a bon liggéey ci nit, ndax liggéey mbir la moo xamante ni nit rek koy def, waaye nit bu la ko defee mën nga dem ci nit mu dindi ko. Mais cat nag du lu ñuy dindi, wala boog man du lu may dindi, yàgg naa ko wax. Cat du lu may dindi ci nit, waaye nag saa yu nit ki ñëwee ci ñu xool ko xam ne cat daf ko gàllankoor ci wàllu àddunaam, dinañ ko ñaanal ba nga xamante ni cat dootu ko mën a yàqalati. Ndax cat ngay am say mbir dox, waaye cat ngay am say mbir du wàññeeku. Kon loolu faaw nit ñi xam ko bu baax a baax. Nit nag bu nee damay dindi cat caw, xamal ni kooku li may wax xamut dara. Cat du luy denc nit, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni suulu maa fi xubur minal ayni, ceerub ñi nekk ci bàmmeel boo leen xaajoon ñetti xaaj, ñaari xaaj yi cat moo leen fa yóbbu. Kon cat mbir mu leer la, mbir mu am la. Kon ki ñu seetaan te lépp lu mu dugg mu yàqu, lépp lu mu yaakaar mu tas, mbaa yaramam di diis, wala lu mu ku mu seqal mu war ko, na fexe jokkoo ak ñun. Suñ ko xoolee ba xam ndax cat la wala liggéey la, lépp lu mu ci mën a doon suñ jëflante incha allah rabbi Yàlla nañ def tawfeex, nañ def ndam soobee Yàlla.
Nit ki bëgg wërsëg, wër fu ne mënta am wërsëg. Am na Alxuraan loo xamante ni bu ko nit ki laalee Yàlla tijju ko. Am nga ci anam boo xamante ni yaa ngi koy liggéeyal jaam ñi ñu ciy gis seen bopp. Nit ki bëgg wërsëg, xaalis.
Waaw, nit ki bëgg alal moom am nañ ci ay càngat, am nañ ci yoon yoo xamante ne tamit yoonu xalwatu la, yoo xam ne lay digal ay sarax nga def ko ñu liggéeyal la ko. Nit ñi nag danoo tollowu doole, tollowuñ ay bëgg-bëgg. Moo tax saa yu nit wooyee bëgg wàll woowu rek, kenn ku ci nekk ci àddina am na lu ñu ci yor loo xamante ni Yàlla boole na nag ñu mën a jëflante. Kon képp koo xamante ni dangay nekk di wut alal, nekk ndaw baa nga nekk mag di wut alal, wala loo wut sa mbir day gaaw yàqu, bu deme noonu, fexee la jokkoo ñun. Ndax Alxuraan dafa wax ne inna haazaa la rizqunaa maa lahu min nafaadin. Nit ki lii wërsëgam ci wàllu àddina balaa faatu dina ci jot. Kon wërsëgu nit ki kenn mënu koo teree jot, mais nag na nga ci jotee mooy li am solo. Ndax boo waree dund 60 ans bàyyi ba am 58 ans sa alal door a ñëw dootu la jëriñ dara. Kon li lay jotale sa wërsëg mu yomb nga mën cee jot te du am benn ndog-ndog, mooy nga fexe di ñaanlu sa yaram ubbeeku, sa yaram saf am bayra, ngay mën a jaxasoo nit ñi, say mbir di mën a lijjantiku. Su boobaa incha allah rabbi lépp dina mën a jàppandal te lépp dina mën a baax. Ndax wa maa min daabatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa. Yàlla képp koo xamante ne sàkk na la ci àddina, lii sa wërsëg bala ngaa faatu danga ci jot. Kon na ko nit ñi xamal loolu. Du ñaanal nit ki loo xam wàllu wërsëg la, mais dañ ñaanal nit ki loo xam ne wàllu ubbee la ba mbiram mën a jàppandal bu baax a baax, ba lu mu yóotu rek mën cee jot incha allah rabbi.
Tey boo xoolee ni dëkk bi di doxee tey, yi ngay wax di ko seet di ko vaaraat, bëgg nañoo xam ban méthode seet ngay utiliser ba mu lay xamal yenn gis-gis yi.
Waaw, loolu moom méthode seet bi ñu utiliser benn kese la, mooy listixaar. Listixaar la ñuy utiliser. Bu ko defee moom mooy li nga xamante ni moo lay wan nit ki li nekk ci moom lépp nga xam ko, te boo ko waxee noonu lay demee. Bu doon day teg ay mbir day dagan, dañ koy teg ci émission bi nit ñëpp di ko dégg. Waaye ñaan Yàlla mook sàkkara ñooyam lu ñuy nëbb la. Seet gi ñuy seet nag day loo xamante ni lu nu jàng la, xam ko, maîtriser ko. Moo tax saa su ci nekk buñ ci waxee liñ ci wax bu egsee noonu lay demee. Moo tax saa su ci nekk nit ñi ci jëflanteel di leen ci ñaanal it lu leen ci wax noonu lay demee te dara du ci deñ. Ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ne xaqiiqatul miraay inda man dara juhuud xaqin ba'da ma xas zahara. Dëgg-dëgg werante mooy nit ki wax dara loo xam te ne xam nga li dëgg la, nga dikk ba ko wedd rek ngir dëggal say wax. Loolu nag ñun dalul, saa suñ toogee xam-xam lañ wax te it ci leen tàmbale ci leen yem. Ndax wa an jaahalakal ahad fa a'rid anhu wala sim sumtu la Sëñ Tuubaa wax. Sëñ Tuubaa di wax nit ki bu la réeree ba wax ci lu mu xamul noppil te bul ko tontu. Kon boo toog gi ñu toog fii di wax, ñi nga xamante ne xamuñ ñu wala dëkkuñ ñu rek ñoom lañu nekk jafe-jafe ci ñoom. Waaye ñi nu yar mbaa ñu jur nu mbaa ñu maase ak ñoom mbaa ñu màgg ak ñoom xam na bu baax xam-xam bi. Ndax xam-xam bi damay wax ni bu doon loo xamante ne deret lañ koy doon ne mënees na koo def, bu doon loo xamante ne ab coono ko may mënees na koo def, ndax bu juddoo ba li ci la nekk. Bu doon loo xam ne am njàng la it mënees naa toog di ñaan Yàlla xam ne loolu lu Yàlla may la. Kon képp koo xamante ne bëgg ngaa xam say mbir ak ci anam bu mu mën a doon, saa yoo jokkoo ñun incha allah rabbi ñu xoolal la ko. Te nit ñi nan wàññiku ci àdduna bi ñu nekk, Soxor, ndax soxor day loo xamante ni lu yaatu la ci jamono. Te Sëñ Tuubaa waxoon na ni isil xasuuda lay sa sintifaa'i bi fadli man asara bi tibaa'i. Sëñ Tuubaa ne woon na ki iñaan du jariñ mukk ci kim jamonanteel, ndax ki ñaan nga mooy muuri bëtam ba du gis moom njariñ. Kon yow mi nuy seetaan te ni ñëpp a yam, njariñ moo ngi lay romb loo xamante ni mënoo nga cee jariñu àddina, jariñ ci àllaaxira. Te wasam su radoha fi ëf xitaali atan allah yura dolaha man laysa basaru. Jantub diggu njoloor ku lànk ndaare ndoo ko gis du wàññi dara ci leeraay jant ba. Kon nit ki Yàlla may xam-xam mu toog di ko wax di ci faji aajo, yow mi toog di ko weddi yaa ci du jariñu, waaye saa su ci nekk ay junni junni nit ñu ngi ci jariñu. Waaw.
Tey boo xoolee politique demoon na bañ fàtte yu bëree bëri ci côté histoire, mais dafa am ñenn ci ay partisans Pastef yoo xamante ni defaat nañ déclaration woote le 17 mars boobu. Buñ ko autorisé wul, lan la mën a jural Sénégal?
Waaw, li mu mën a jural Sénégal mooy jeexi jaaxa, mooy loo xamante ni tamit aw ay la wu jëm ci kaw nit ñi rek. Ndax saa yu ñu joxee ndigal ni dañuy def dara te état bi jox ndigal ni def leen ko, bu waa day indi jafe-jafe ci kaw nit ñi rek. Ñi muy gën a sonal nag mooy ñi nga xam ne seen yoon nekku ci, defuñ ci dara, ñu yor seen bërëbu liggéeykaay wala yooyu. Moo tax ñu koy def, li ñu war a xalaat mooy Ousmane Sonko mi tax ñu koy def wàccoon ak ñoom. Sonko wàccoon ak ñoom. Ndax damay faral di wax ne Alxuraan dani inna Firawna ala fil ardi, Firawna moo ëppoon nguur ci kaw suuf. Waaye nag boo ko Yàlla bëgg a toroxal, fa axrajnaahu moo jamii'an, daf ko labal moo ak mbooloom. Bu dee wàllu alal taxit wala doole état bi di leen bañal looloot, nanu xam ne inna Xaaruna kaana min xawmi Muusa fa baxa alayhim. Xaaruna moo ëppoon nguur ñëpp ci kaw suuf. Waaye fa xasafnaa wa bidaarihil arda, Yàlla dafa xar suuf si dugal ko ci moo ko ñoñam. Te nguur moom nii ñu ko bëgg a jox Ousmane Sonko du noonu lañ koy joxe nit. Du noonu lañ koy joxe nit de. Mbir dañ koy teg ci ay anam yu leer. Sénégal dafa naqari wax, boo waxee dëgg ñu dafa soxor wala àndut kii, boo waxee li nga war a wax ñun dafa bañ kii. Nguur moom Yàllaa koy joxe, ndax allahu maalikal mulk tuuti mulka man tashaa wa tanzi'ul mulka man tashaa ba ilaa aaxiri aaxi. Kon bu Yàlla nammee ci moom li mu namm, kenn mënu ci dara. Nit ku ci nekk nag am nga àq ak yelleef ci li nga war a def saa su ci nekk. Nga di ko def na nga ko war a defee. Waaye am na ci yoo xamante ne moom jëkkul ci am réew te jaaduwul, ndax da ngay xalaat ni suñ la joxee ba mbir mu tege see loxo, loolu ngay war a xalaat. Kon nit ñi ne ànd ko dal, ànd ko yar, ànd ko teggin, te xam ne lu gën ci réew mi Yàlla du ko def. Ndax réew mi moom mag ñi fi jaar ñaan nañ fi te fi leen tëdd. Lu bon moom mën na fee jigee waaye du fi egsi mukk, incha allah rabbi.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo askan wi. Siteu Lac de Guiers moom xam naa bëgguma sax ñu yaatal ci, parce que am na ñoo xam say soppe lañ te ci waa kër Lac de Guiers la am say soppe ci waa kër Siteu yi, te li la seet gi wan na nga ko gisee noonee nga koy waxee. Moo tax làmb ji moom maa la ko ñaan bul ci wax.
Non, làmb ji moom xam naa mën nañ ci bañ a wax sax, waaye yow xam nga kii daan moom. Wax na la kii daan, xam nga. Waaw, du ma ko leeral ci internet, ndax leeral moom yaakaar naa war nañ ko dépassé suñu diggante ak sénégalais yi. Li ñu fi wax lépp loolu war na dépassé loolu. Waaw, li ñuy tàggatoo rek mooy tàggatoo bu dul jeex. Xam ne Sëñ Tuubaa doon saabiqu ilaa maxfiratin min rabbikum wa jannatin arduhaa ka'ardi samaa'i wal ardi u'iddat lillaziina aamanu billaahi wa rasuulihi zaalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa wallaahu zul fadlil aziim. Di sant Sénégal yëpp, di leen gërëm ci kóolute gi ak yaakaar ji. Di ñaan ci Yàlla képp koo xamante ni say aajo nur fi fajoo, buñ la xam bu nu xam. Di ñaan ci réew mi jàmm, di ñaan ci réew mi jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ay co dégg ngeen si Abdou Lahad Irada waxtaan wu am solo bi mu waxtaan tey, ñu doon ko séq ak moom, mu nekkoon waxtaan wu ngëneel doon yaatal ci li xew ci dëkk bi. Bokk na ci manifestation yi nga xamante ni le 17 bii la ñu bëree bëree bëri seen fit tàmbalee rëccati, ndax jàpp nañ ne ñenn ci waa Pastef danañ dëbbu dëkk bi. Ñu ne déedéet, buñ ko autorisé jàmm mën naa am fii ci Sénégal. Gis ngeen combat yi fi amoon, vaar yi ci jot a def ak wax jam ca waxoon dellusiwaat na, ñu tegal leen ko ngeen xam ne mbokk yi xam-xam am na ba ci politique bi weesu woon ci diggante Macky troisième mandat, diggante Sonko ak kaso bi la mu ca waxoon tamit tegalaat nañ leen ko. Ay ca mbokk yi, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek dina ko jot. Yéen ñi ñu doon topp duñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajey Muhammad Rasulullah.